Le climat amal nañu benn ndaje ci diwaanu Thiès. Jubluwaay bi mooy sàmm keew gi ba askan wi dund ci ak ñoŋte. Fonds Covid 19 seetal na ñi nga xam ni ñoom la ñu tuumaandoloon ak Mansour Faye ci dootuñu leen topp, donte woon ni am na yeneen taxawaay yoo xam ne am na ci taxawaayu Abdourahmane Diouf. Mbaa du moom mooy kii nekk perdant bi? Question la bu Al Amine Senghor laaj Mamadou Sy Albert, jàngatkat la ci wàllu politique. Pont Émile Badiane ba ca Casamance màgget na, mun naa indi njombe ci saa su ne. Dinañ ci dellu soit laataa ñu ñëw ci xibaaru bitim réew. Leer na, Mamadou Doumbouya candidat la, démb la ko déposé ci élection présidentielle yi doon 28 décembre foofee ci Guinée Conakry. Tàggat yaram, Al Amine Senghor lañu ciy àndal. Yéene kaay, El Hadji Ahmed Aïdara. Comme rek PNUD, PNA, FVC di kuréel yi taxaw ngir sàmm environnement bi, def càmbar ci li ñu ko gën a mën a ñoŋal ba nit ñi nekk ci nekkin wu sell. Loolu moo wunu benn ndaje bu am solo bu ñu amal foofee ci diwaanu Thiès.
Bët bu yéex a sebbi, nawet bu génn diiram, naaj ak tàngoor bu tar, suuf su naatatul, tool bu booy, géej bu génn lalam, ñu nemmeeku ko fële ci Joal ak Mbuur. Yu ni mel bokk na lu tax ñu sabab boobee bëccëgu tàggatu. Ousseynou Dione di chargé de projet fële ca direction changement climatique bu transition écologique ak bu financement vert ci ministère de l'environnement.
Boo ñëwee Thiès, gis nañ inondation yi, gis nañ taw yi nu ñu meloon ak léegi nu ñu mel, érosion côtière notamment dans la zone de Saly et de Mbour. Yooyu yëpp ay jeexital la yoo xam te coppi jaww ji moo ko andi. Donc formation tey bi dina permettre en tout cas ñu waxtaan ak comité régional bi sur les fondamentaux des changements climatiques, mais dinañ waxtaanee tamit ay jumtukaay yoo xam te ne dina permettre collectivité territoriales yi ñu mën a élaborer seen PDC ak seen PDD, bu dee commune bi la ak département bi. Outils yooyu nag ñoo leen di mën a permettre ñu mën a dugal coppite jaww ji ci seen document yi.
Gën a jege askan wi, waxtaan ak ñoom ci lu jëm ca coppite njuuxle lu mën a nekk la, bu ñu sukkandikoo ci Ababacar Sadikh Niang di adjoint au gouverneur bu ñu dénk lépp lu jëm ca wàllum économie.
Yemuñu rek ci chef de service yi, dañoo boole chef de service yi, représentant organisation communautaire de base, woo maire yi, woo président conseil départemental, ba ku ci nekk rek ci wàll bi nga nekk, lépp loo xam ni laaj na ko pour ce secteur, nga prendre en compte coppite jaww ji pour mën a tënk loo xam ni nañu permettre ñu indi saafara ci jafe-jafe ñu am yëpp.
Loolu 2 fan boobee ñu amal ngir tàggat ñi nga xam ni seen xel dafa màcc ci wàllum coppite njuux li, ngir ñoom itam seen wet ñu mën a waxtaan ak seen askan ngir ñu xool naka la ñuy dundee yooyee coppite te def seen kéem kattan ngir xeex.
Ministère de l'environnement ak wàllu transit écologique ma nga woon ca ndaje ma. Ministère ba ci boppam daal di nay présenté document bu ama am solo bu ministère bi tënk ci orientation yu ñu am ngir sellal li nga xam ni mooy environnement bi ak itam xeex lépp loo xam ni moo jëm ci wàllu changement climatique. Fodé Sall mooy secrétaire général du ministère ba. Fodé Sall jàppandiwul. Yeneen i xibaar des na leen ko dégtal. Dossier Covid 19 ak surfacturation ci wàllu ceeb bi nga xamante ni bi juge d'instruction bu tribunal bu Dakar daal dinay joxe ordonnance non lieu ci homme d'affaires bi di Moustapha Ndiaye ak Rayane Hachem ak kii di Mohamed Dian. Ñett ñooñu nga xam dañ leen doon topp ci wàllu ay chef d'accusation: complicité, détournement de deniers publics ak faux et usage de faux ak yeneen ci wàllu écriture de commerce ak écriture privée. Waaye ci cëppaandaw ja kenn toppatu leen dara. Loolee nag doon lu leen setal ci wàllu boobu itam. Ñi féeteeg Mansour Faye ñoom daal di ni kon amatuñu kon lu ñuy toppee ministre bi bokkoon ca joojule tuuma. Li nga xam ni moom moo jëm ci coow li fan yi ci wàllu politique ak kàddu yi bàyyeekoo ci Abdourahmane Diouf, njiital parti bii di Awalé, as Awalé, nga xam ni coow laa ngi bàyyeekoo fu nekk jëm ci moom ak ni ñu koy recadré ci ñi nekk ci Pastef. Xëccoo boobee nag, ku ci doon victime, kan moo ci mën a bénéficier wu? Est-ce que jaroon na ubbi dossier boobee moom Abdourahmane Diouf? Question la boo xam ni moom la Alamine Senghor laaj jàngatkatu politique bi Mamadou Sy Albert. Lii la tontu.
Coow am na ci biir coalition bi. Coow bi nag, lu ko waral mooy que am na ñi nga xam ne dañu wute gis-gis ak Pastef. Loolu mooy cas docteur Abdourahmane Diouf. Gis-gisam ak gis-gis Pastef bokkul ci, surtout ci doxalin. Gën a gis nag moo di nekk coow diggante chef de parti ak Pastef la, que moom loo gis-gis président lay soutenir, wante àndul ak gis-gis Pastef, àndul ak gis-gis Ousmane Sonko. Wax jooju day wane ne que malaise am na.
Ñàkk déggu am na ci biir coalition bi, am na ci biir gouvernement bi. Léegi nag Abdourahmane Diouf, doxalin bi mu yore ni pour jéem a wane ni que moom ak président bi ñoo bokk gis-gis, que moom bokkul gis-gis ak premier ministre ak Pastef, loolu moom erreur bu rëy la. Donc loolu, je crois que soit mu démissionné wala su moytul, pression premier ministre ak pression Pastef dina tax président bi jóge ci gouvernement bi. Ndax naa daal erreur bu rëy la ci ab docteur Abdourahmane. Léegi nag lu nekk suñu kanam moom rawul bët. Su fekkente ni continuer na ci li muy wax ni ak doxalin bi mu taxaw ni, soo moytul daal, su demul boppam, waa Pastef ak premier ministre bi dinañ ko dàq ci gouvernement bi.
Altine bii di démb la ñu ubbi ci Dakar 19eelu assemblée générale bu agence universitaire bu francophonie. Mu ngi amoon ci teewaay président de la République, président Bassirou Diomaye Faye, ngir joxaat francophonie beneen xar kanam ci méngale kook fi jamono toll, muy ndaw ñi xiirtalu ci awale ko ci li nga xam ni mooy seen cofeel ci wàllu mathématique ak wàllu science ak technologie. Laneen ci wàllu xibaar ci diwaanu Casamance, pont bu Émile Badiane mun naa daanu saa su nekk. En tout cas, alerte la bu bàyyeekoo ci Abdourahmane Maïga mi jàpp ni pont bi non seulement màgget na, mais chaque jour ay oto yu bëri dañu koy fréquenter. Loolee nag ay risque la. Nañ déglu Abdourahmane Maïga.
Ginnaaw pont bi sax, mais am na tamit leneen loo xam ne tamit dafa baax sénégalais ñu xam ko, te su ma waxee Sénégal tamit, maanaam autorités yi nga xam ne tey ñoom ñoo yore réew mi. Beneen problème bi mooy tali bi nga xam ne mooy dugg biir Ziguinchor, boo jógee Bignona di ñëw ba entrée Ziguinchor. Tali bi mi ngi ci état boo xam ne tali bi maanaam tur tali la rek, tur bi fa nekk rek, waaye Yàlla xam doy na. Tali bi yàqu na yàqu boo xam ne maanaam képp ku fay jaar sa oto, yow boo deful attention, waxuma la sa yaram sax, waaye oto bi sa boppam boo motul du egg fi mu war a egg, tellement tali bi dafa yàqu. Waaye nag tamit nangu nekk tamit am ay efforts yu ñuy def, parce que man bu fay mujj ay quelques années de cela, tali bi vraiment gënoon na fi yées. Waaye nag gis nañ ne que am na ay efforts yu ñuy def. Boo jógee Banjul, maanaam pas Banjul, boo jëlee Guinée, Gambie, Gambie ba Bignona, diggante Bignona ba Ziguinchor. Waaye nag problème bi mooy fondamentalement ci entrée bi Bignona, fa la jafe-jafe yi nekk. Waaw, tali bi moom daanaka vraiment tuuru tali moo fa nekk. Kon nag vraiment maa ngi jaajëfal bu baax journaliste yi, presse bi, donc ci ñi nga ma ci interpellé en tant que témoin ci article bi. Donc pour wax leen ne que man li ma ci xam daal laa ci wax mooy tali bi daal vraiment musiba naar naay la, donc surtout à l'entrée de Ziguinchor. Donc bu loolu weesoo, donc ñu ngi ñaan, donc di interpeller autorités yi, donc am yaakaar ci ñoom que dinañ jël matukaay mu gën a gaaw pour que tali bi ñu dem ko defar. Waxuma tali bi rek, waaye tamit surtout pont bi nga xam ne tey jii lu ne mën na fa am, te ñaan ñu ko Yàlla.
Abdourahmane Maïga responsable politique la, bokk ci parti bu Thierno Alassane Sall. Ci diwaanu Saint-Louis la ñuy dem. Am na ay ndaw yu cosaanoo Saint-Louis, tey ay prisonniers la ñu foofee ca Maroc. Mooy li tax seen ay njaboot yëkkati ay kàddu, demandé gouvernement bi ñu def ay jéego ngir ñu mën a libérer seen mbokk yooye ca Maroc, indiwaat leen fii ci Sénégal. Pape Khalilou Ba, suñu correspondant ca Saint-Louis, moo daje ak ñoom.
Sama mag bi ni mu fi jógee woon dem di faju ji, ànd ak benn xaritam bu ñuy wax Arona, ñu jóge woon fi dem. Depuis boobaak léegi mu ngi toll ci 6 ans, ndax péri temps bi ñu fa def nii sax ñun njorti woon ne dinañ ko fa am, ndaxte moment yi ñi nga xamante ñu ngi fenneeku ñoom dañ leen tee, ñoom yaakaaruñu woon dinañ fa am temps boobu. Ci période boobu nañ leen jugé, door leen peine 10 ans, ñu ngi fay def nag 6 ans, te ñoom ñoo ñaar ñooñu ànd ñëpp wéeru si. Dañu demoon ngir faju ji. Waaw, parce que fii Sénégal faju na fi, dem na ba ay analyse am, dem na ba France, faju na fu ne. Benn xaritam bu nekk Espagne moo ko woon ni ko: "Booy, feeg yaa ngi toog Sénégal doo wér, fexeel nga ñëw Espagne gii nga faju ji." Faju ji moo ko taxoon jóg, ndax moom ku ko xamoon fii xam ko ci dooleem, xam si daan dooleem, wutiwul woon dara foofu lu dul faju ji moo ko taxoon a dem. Moo xaritam bi ñuy wax Arona. Ñu ngi Maroc, prison Bul Zakat, région de Guelmim. Waaw, li ñu bëggoon, comme que Yàlla dogal na ne ñu ngi doon def, comme que Yàlla dogal na ne ñu ngi def suñu ay démarches ba egsi fii, teewul bàyyiwuñu di waxanteeg consulat bi foofu ba Yàlla tey nar si wis ndox mu sedd. Marocain ya nga xamante ne ñoom ñoo leen teewoon foofu, depuis bañ leen enregistré ak léegi mu ngi toll ci 3 mois. Jël nañ seen ay tur ak yëpp pour que leeralal nu ñoom pare nañu pour bàyyi leen, mais peine bi di frais yooyu, état bu Sénégal moom rek moo ko mën a def. Donte la ñoom jokkoo, nee nañu jokkoo woon nañu ak ñoom, mais gisaguñ.
Polémique ci wàllu projet Ville Vert, benn groupe boo xam ni Casa Rascom la tudd ci Lac Rose, ginnaaw mer gi nga xam ne askan wi mer nañu ko ci Association bi taxaw temm ci implanté benn projet ville vert bu am solo foofule. Def nañu benn assemblée générale boo xamante ni bii dañu fésal ndimbal gi ñu amal jëmale ko ci projet bu am solo boobee nga xam ni day soppi xar kanamu dëkk ba, samp fa environnement bu dëgër. Biram Mbaye moo yor seen kàddu, ñu teewlu ko.
Waaw, projet bi projet bu baax la, projet la boo xamante ni tey population yi nekk village environnant yëpp ak riverains yëpp, ñoom d'accord na ci projet bi. Projet la boo xamante ni 7 milliards de francs CFA la, 18 000 logements la, 20 000 emplois la. Kon dama naan loolu c'est le Sénégal qui gagne. Tey ñun nekk ñu fi tey di nekk ci benn localité boo xamante ne amul sécurité, amul aménagement, amul emploi des jeunes. Ba pare Lac Rose am na ay villages environnants yu fi nekk yoo xamante ne comme Kër Marème Mbengue, Kër Mame Nar, Kër Assane, Kër Youssou ba Déni Géej Ñor, amuñu yoon yu baax, amuñu éclairage public, amuñu centre de santé, amuñu poste de santé, amuñu dara. Tey ñoom bu ñu bëggee faju, ñoom dañuy ñëw ba ñàgg. Tey ñàgg équipement bi fi nekk si poste de santé bi baaxul, dañuy dem ba Sangalkam centre de santé bi, foofu la ñu mën a fajoo. Tey ñun soxla na état ñëw jàppale ñu, taxawuñu si li nga xamante ni tey mooy si wàllum faj, si wàllum éducation, si wàllum sport ak si wàllum emploi des jeunes. Ñun suñu dëkk fi mu nekk dafa enclavé wu. Ñun occupation anarchique yi nekk si beñ bi, ñun loolu la ñuy xeex. Ñu dina bëgg tey état def fi projet boo xamante ne population yëpp ñi nekk ñaag dinañ si gis seen bopp. Boo xoolee tey, boo amee ay voiries yi, am ay route, am ay infrastructure, ay université, am ay hôpital yu mag, am stade, am yeneen ak yeneen yoo xamante ne tey ñii di si mën a gis seen bopp. Kon tey loolu dama naan ñun ànd nañ si tey, ànd nañ si suba.
Yacine Fall mooy ministre de la Justice bu Sénégal, ma nga woon ca kaso ba nekk ca Saint-Louis, amal fa tukki nemmeeku, xool situation yi détenu yi ci biir kaso bi. Ba mu génnee, moom ministre bi, kàddu yi la yëkkati.
Ñu ñëwoon fi tey nag visiter ci tribunal bi njëkk, waxtaan ak procureur général, waxtaan ak premier président de la cour d'appel, waxtaan ak secrétaire généraux yi ñi fi nekkoon ñëpp di liggéey, nekk yore mbir yoon ci tribunal bi ci Ndar. Waxtaan nañu ak ñoom ci conditions yi ñuy liggéeyee, ci seen nekkin, mais tamit ci conditions yi ñuy attee. Ñu bëggoon tey nag ñu jóge fa ñëw fii ci prison bi nga xam ne fii la ñu denc ñi nga xam ne dañ leen yoon dafa leen teg loxo. Ñu yàgg fi lool ndaxte guddi na, waaye ñoom ñëpp ñu ngi ñu doon xaar. Ñu dem wër, gis góor ñi, gis mag ñi, gis jigéen ñi, gis xale yu ndaw yi. Fii moom, boo fi ñëwee ba gis xale yu ndaw yi nga xam ne ay mineur la, ñu ngi denc la rek, sa àddina dafay tukki. Famille yi di leen masawu, di ñaan Yàlla ku ñu fi teg loxo rek, Yàlla da nga génn ci jàmm. Dañu fi ñëw ngir ñu jël ay jéego pour améliorer conditions yi nga xam ne nii nañuy jàppee nit ñi, conditions de détention yi, conditions yi nit ñi nekkee ak conditions yi li ñu nit ñi nekk ci biir prison yi. Am na ci lu bare loo xam ne ni mën nañ ko def.
Muy Yacine Fall, ministre de la Justice ci gouvernement bu Sénégal. Kuréel gi boot patron de presse yi ak ministère bi yor wàllu communication daa mel ne xaw na xajam. Dañoo jàpp ni anam gi ñu jagleel subvention bi ñu jagleel presse bi, anam gi ñu koy doxalee méngoowul ak yoon. Donte ministère bi itam def na ay précisions, waaye ba léegi kon awguñu ci yoonu dëppoo ci ay kàddu ngir mën a jot boobule subvention ba tax ñuy dénoncer. Dinañ ci dellu soit. Délégation bu FEVEO 2050 dañu amaloon tukki nemmeeku ci Touba. FEVEO kuréel la goo xam ni day jël ndaw ñi ak jigéen ñi, ñu créer ay GIE, ñu mën leen a financer ci wàllu agriculture, élevage, wàllu transformation ak wàllu développement. Ba ñu demee Touba nag ngir gis xalif bi, dalal nañu leen te rafetlu projet bi nga xam ni commencé nañu ko, ndax dafa am solo ci ndaw ñi mën a am liggéey ci Sénégal. Anta Khalifa Wade moo àndoon ak ñoom.
Directrice générale bu Femme Vision Économique Organique 2050, di wuyoo ci turu madame Yacine Faye, moom nag daal di nay jébbal programme bi nga xamante ni dañ ko ja ndaw yi ak itam jigéen ñi xalif général des mourides, waaye itam di sàkku mu daal di leen di ñaanal ngir ñu am ndam ci bile projet.
Ñu ànd nag ak sant ak ngërëm ñeel xalif général des mourides bi nga xam ne que tey dañuy waaj sumb loo xamante ne le 17 novembre la, muy lancement wu initiative Global Nexus FEVEO. Ñu ñëwoon ngir mu ñaanal ñu, ñuy liggéey nag ci li nga xam ne mooy wàllum mbay, napp, sàmm, transformation ak li nga xam ne mooy jënd ak jaay. Programme bi, c'est 4592 milliards sur 10 ans. Dina employé loo xamante ne dina toll ci 1 200 000 personnes.
Serigne Cheikh Thioro Bassirou Mbacké moom itam daa dinay am mbégte gu yaatu ci bile programme, waaye itam gën leen encouragé ngir li nga xamante ne ñoo ngi koy jëmmal ci askan bi.
Sant Yàlla bi leen xalif général des mourides di teeroo, dalal leen, ñaanal leen, rafetlu loolu liggéey bi. Ñuy ñaan mu yàgg fi loolu. Rafetlu na ko, dégg nga lim leen wax, nee na buñ ci àggee nañ ko fàttali mu yónnee koo xam ne mooy jógee ci moom ñëw teewal ko fa, ubbi ko, indi ñaanam, te loolu rek doy naa sant Yàlla. Kon ñi ngi ñaan Yàlla ñu àgg ci jàmm ak salaam te mu réussir bi barakati Rasulullahi alayhi salaatu wasalaam, te xam ne day xalaat bu am solo la, ndax réew bay moo ko mën a suqali, sàmm moo ko mën a suqali, commerce moo ko mën a suqali, transformation moo ko mën a suqali.
Présidente bi di wuyoo ci turu Ndeye Marie Sam, moom nag daal dinay wax mbégte gi nga xamante ne ni ñoom am nañ ko ak dalal bi nga xamante ne ni nag xalif général.
Dalal na leen ko, waaye itam di tàllal seen loxo askanu Sénégal yëpp ngir ñu daal leen gunge ngir ñu am ndam ci bile projet.
Donc ñu ñëw nag am lenn lu ñu def lu mooy liggéey ak réew mi, ndax yaakaar naa président ak premier ministre ñoo woote ne ut leen partenaire ngeen ñëw ñu ànd liggéey réew mi. Ñun nag ñu bokk si ñu wuyu si am suñ partenaire, ñëw tamit indi suñu wàll ci liy transformer réew mi. Donc di leen ci tàllal loxo bu baax, muy le président de la République, le premier ministre ak tout le gouvernement ak tous les Sénégalais nag, particulièrement aussi jigéen ñi nga xam ne ñoom lañ décidé ne ñoom ñooy porter programme bi. Donc ñu ngi leen ci woo bu baax, di ci war a ànd ak nag ak ndaw ñi ak góor ñi tamit. Même bu fekkee programme jigéen bi nag ñëpp a ci am wàll, waaye jigéen ñi ñoo si ëppale, parce que nag dafa am taxawaay bu ñu wane ci réew mi, organisation bu ñu wane ci réew mi, te nekk ci li nga xam ne moom la partenaire bi indi, muy les chaînes de valeur.
Délégation bi nga xamante ni nag demoon na ca Touba doon sàkku ay ñaan, waaye itam di woo askanu Sénégal ñu booloo nekk benn say ngir projet bi daal di am ab réussite, ndax kat réussite am ndamu Sénégal la, rawatina nag jigéen ñi ak ñi nga xamante.
Air Sénégal daal di nay def jéego bu am solo, daal di nay lancé moom Air Sénégal officiellement ci altine ji démb ligne Dakar Bruxelles. Ñu fas yéene ko nag inauguré 9 fan ci weeru décembre bii ñu dëkkmal, bu ñu sukkandikoo ci communiqué bu Air Sénégal, ngir gën a mën a yombal dem bi ak dikk bi, yokk itam seeni ay destination ak itam seen stratégie de développement du réseau intercontinental. Loolu doon vision ak xalaat bu am solo boo xamante ni bi ci la Air Sénégal nekk ngir Sénégal yi gën ko xemmeem ak lu mën di am mooy seen compagnie bi nga xam ni bu ñu defee seen choix jëmale ko ci moom, daañu gën a renforcer doole li nga xamante ni bi mooy boobule compagnie. Ñu xam le ni kon seen bëgg-bëgg ginnaaw bi ñu defee connexion bu am solo ci Afrique de l'Ouest ak Europe, ñetti vol hebdo yoo xamante ni bi am na mardi, jeudi ak samedi. Élection présidentielle yi am ca Guinée Conakry di doon 28 ci weeru décembre bii ñu dëkkmal, Mamadou Doumbouya daal di nay déposer candidature am officiellement niki démb. Kon moom soldat bi defoon coup d'état daaneel Alpha Condé, def fa élection référendum yu ko jàppandalal mu mën a doon candidat. Candidat la ci yooyu lay élection. Du moom dong nag, juróom-ñeenti candidat lañ. Ginnaaw Mamadou Doumbouya, kii di Ousmane Keba nekkoon candidat. Kon bii mooy ñaareel bi candidat am, ndax mos na bokk ci élection présidentielle ci jamono yi mu nekk woon ministre ci jamonoy Alpha Condé, ak ancien premier ministre Lassana Kouyaté ci poste boobee mu nekkoon ci 2007 ak 2008, ak ki nga xam ni candidat indépendant la tudd Amadou Thierno Diallo, moom itam ci milieu finance internationale la nekk, nekkoon itam ministre ci jamonoy Alpha Condé. Benn Youssouf Keita moom itam nekk ki nga xamante ni bi moo jiite kuréel gi tudd Nouvelle Vision Démocratique, candidat la moom itam. Président du Front pour l'Alliance nationale, Makale Camara, nekkoon ministre des Affaires étrangères ci jamonoy Alpha Condé. Faya Milimono nekk président parti de l'opposition bi ñuy wax Bloc libéral, moom itam candidat la. Ansoumane Fofana nekk président moom itam ci Rassemblement des Guinéens pour l'alternance, moom itam candidat la, ak Mamadi Doumbouya kon nekk actuel président de la transition. Loolu mooy candidat yi nga xam ni walaabal nañu ngir bokk ci élection présidentielle yi ñu jàpp 28 décembre 2025 foofee ci Guinée. 20 simili moo toftalu ci 8 waxtu, ñu ubbi xëtu sport.
Xibaaru tàggat yaram.
Xibaaru sport dañ ci ànd ak Alamine Senghor. Alamine, salaamaaleykum.
Maaleykum salaam, Alaaji Mansour.
Alors ñu doore ko ci Coupe du monde U17 yi.
Sénégal ni ki démb la def matcham bu njëkk foofee ca Qatar la ñu koy daal di amalee. Jàppal ne kon ndaw ñi nga xamante ne seen at yeggul 17 at, ab tembo la ñu daal di am seen diggante ak Croatie ni ki démb, gannaaw bi ñu defee seen match bu njëkk ci groupe C bi. Ndam demul, ndam dikkul, kenn dugalul sa morom ab but. Loolu nag moom mooy résultat li nga xamante moom mooy match bu njëkk bu Sénégal ni ki démb. Góol ga moom la ñu daal di jox li nga xam ne mooy homme du match ba. Loolu rek di wane ne Sénégal Croatie ni ki démb daal dinay taxaw tembe sëpp ko ci ay camp, mu am souffrance boo xamante ne dund na ko.
Waaye donte loolu nag teewul ñoom ci seen bopp ñu téye li nga xamante ne moom mooy ci match boobee ba am ci ab poñ ca wet ba. Groupe C boobee, beneen jogante bi mu ngi doon dox diggante Costa Rica ak Émirats Arabes Unis. Ñoom ñaar it ndam demul ndam dikkul ci seen diggante, ku nekk dafa daal di dugal moromam ab but. Ñu fàttali kon ne Sénégal ñaareelu génnam alxamis lay daal di am, 6 fan ci weeru ko novembre gile, bu 3 waxtu toftale 45 simili, maanaam 15h45. Sénégal war ca laal nag ak Costa Rica. Loolu it nar a nekk match bu nar a am solo seen diggante ñaari, kon diggante ñaari équipe yooyu. Ñu fàttali kon loolu mooy tax ñu xam dëggantaan classement boobu lépp groupe ci deuxième journée bi. Résultat ci nga xamante moom mooy match yi am ni ki dem: Qatar, jàppal ne Italie moo ko daan 1 bal ca dara, fekk si ko daal dóor ko la ko daal di def ni ki démb. Ca it ba Tunisie moom dafa labbali Fidji, 6 bal ci dara la ko daal di dóor ni ki démb. Nouvelle-Zélande moom, Portugal moo ko daan 6 bal ci 1. Argentine moom moo am ndam ci kanamu Belgique 3 bal ci 2. Japon moo dóor Maroc 2 bal ci dara. Sénégal ak Croatie, wax naa ko léegi, dañoo tembo, kenn dugalul sa morom, ndam demul ndam dikkul. Loolu it moo dox diggante Costa Rica ak Émirats Arabes Unis, donte ku nekk ci ñoom dugal na moromam benn but. Afrique du Sud moo daan Bolivie 3 bal ci 2. Alaaji Mansour, jàppal ni kon tey jii daañu wéyal Coupe du monde boobee kon ak match yu am solo. Brésil ak Honduras ñoom ñooy jongante bu 12h30 jotee. Côte d'Ivoire ak Suisse 12h30, 13h Mexique, Corée du Sud. Waxtu woowu it la Haïti ak Égypte di jongante. Allemagne, Colombie, Argentine, Venezuela, Corée du Nord ak Salvador bu waxtu boobu jotee la kon lay doon bu 15h45 jotee. Beneen match bi mujj bi war a dox diggante Indonésie ak Zambie, di beneen réew bi nga xamante ne ci peggub Afrique la nekk, daal di teewal Sénégal kon continent bi foofee ci Coupe du monde ba. Ñu wax ci Ligue des champions, tey jii la ñuy daal di wéyal, tàmbali it li nga xamante moom mooy ñeenteelu fanuk boobu lépp compétition. Bu 17h45 jotee, Arsenal dina jongante ak Slavia Praha. Napoli moom mooy dem fekki ci Francfort bu kon, wala Napoli moom mooy dalal Francfort foofee kon ca Italie lay doon. Match bi ñu ñëpp di xaar ak nag bokk na ci Paris Saint-Germain ak Bayern Munich. Match boobu nag bu 20h jotee lay doon. Liverpool ak Real Madrid, match boobu it 20h jotee lay doon foofee ca Anfield. Match boobee muy match boo xamante ne ñu bëri ñu ngi cay bàyyi gët, waaye nag li nga xamante ne moom mooy wane ni tàggat yaram moom c'est tout à fait humain. Ni ki démb équipe bu Real bi ñu demee ca Liverpool, wàcc nañu dem ca stade ba ca Anfield. Boo leen fàttalikoo, weer yële ñu génn, am na ndawu Liverpool bu génnoon àdduna, ñu duppe woon ko Diogo Jota, mu defoon accident ci wotom, àndoon nag ak rakkam. Kon jàpp leen ne waa Real dem nañu màggal ko, sargal ko moom Diogo Jota, laataa nag ñuy def coup d'envoi bi tey ca kanam lay doon bu 20h jotee. Atlético Bilbao, Atlético Madrid na jongante ak Union Saint-Gilloise, Sporting ak Juventus, Olympiakos ak PSV Eindhoven, Copenhagen moom mooy daal di laale ak équipe bu Tottenham Spurs, FK Bodø Glimt ak Monaco bu doom réew Sénégal bi lee di kon Crépin Diatta, nga xam ne du bokk ci jongante boobu ndax ab gaañu gaañu boo xamante ne am na ko moom Crépin Diatta. Laata ëllëg ñuy wéyal ci tennis la ñuy daal di jeexale ak li nga xam moom moo jëm ci wàllum tàggat yaram. Djokovic Novak noonu lañ ko daal di duppee, moom dinañ ko gis ci li nga xamante ne moom mooy li ñuy duppee nag maanaam Master ATP bi foofee ca Juventus Turin la ñu koy amalee diggante 9 fan jàpp 16 fan ci weeru novembre gile. Moom Novak Djokovic yàgg na gisuñu ko ci li nga xam ne moom mooy terrain yi, waaye président bu fédération italienne di tennis di Angelo Binaghi moom moo daal di xam ne ni ki dem ne kooke di Novak Djokovic dina bokk ci boobu lépp compétition. Alaaji Mansour.
Maa ngi lay jaajëfal, Alamine Senghor. Ñu xuus ci xibaar yi.